Serigne Fallou Fall alxuraan, Serigne Fallou Fall alxuraan nag, kooku la Yàlla may lu doy waar ci mbirum asraar. Wallahi maa la ko wax, seeti ko, dootoo ko rëccu de. Koo xam ne da nga bëgg ay ñaan, bayra, ubbeeku, wërsëg, ku saytaane jàpp ba ay cat. Waaye li ci gën a doy waar nag, ku bëgg ay kaaraange wala nag jaarom bi, ay ku takk jaarom bi, wax na la képp ku takk jaarom bi, say morom, say naawle duñ la mas raw ci àdduna. Bu bëggee listixaar daf koy def, ku bëgg a tukki di ci seetlu, ñëwal ci Serigne Fallou Fall alxuraan, borom alxuraan, waaye borom secret yu doy waar yi. Téléphone au 78 277 10 10 wala au 78 303 40 25. Adresse Mbacké table Thiabi, bu dee Dakar zone de captage. Ci Serigne Fallou Fall alxuraan, dëgg dëgg mbir mi daal moom la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax ci gëj gi ñu gëj a dugal vidéo. Ndeysaan, xam nga léeg-léeg rek mbir yi daf lay tënk ba nga xam ni daanaka dana doy waar. Waaye tey nag ñu indi leen benn histoire boo xam ni bu mat a bàyyi xel la, bu am solo lool. Mbokk yi, benn imaam a ngi nii boo xam ni da doon xutba ci jullig aljuma. Ci biir xutba bi, imaam bi mu ngi doon moo ngi ci doon waxtaanee ñi nga xam ne dañuy faral di tooñ, nan lañuy mujjee, lan mooy seenu mujj. Ci noonu, ci bi muy xutba, ci la bàyyee xel benn handicapé boo xam ne mu ngi toog ci seesam di jooy jooy metti ci li imaam bi di xutba. Bi imaam bi pare nag, daal di dem ba ci moom handicapé bi, di ko xamal ni dama bëggoon ñu ànd suñu kër, ma am lu ma la expliquer. Bi handicapé bi ànd ak imaam bi, ñu ànd di dox. Bi ñu dox ba ci wetu kër handicapé bi, ci la duggee ak moom ci benn magasin boo xam ni ñoo ngi fa fekk benn oto boo xam ne dañ kaa muur. Ci la ko waa ji daal di muuree. Ci noonu handicapé bi di xamal imaam bi ni ko oto bii ngay gis de, maa ngi ko fi gaare depuis 3 weer ak ay fan. Oto bii nag maa ngi ko jëlee woon ci benn waay. Benn bis dama arrêté benn oto. Bi ma ko arrêté, ci laa fekk ci biir benn xale bu góor mu di ko dawal ànd ak soxnaam. Soxna si fekk na dafa tollan diggante. Ci noonu ci laa génnee pistolet, daal di leen di arrêté, daal di leen wàcc leen wala ma daal di leen rey. Bi ma leen agressé nag, ñu daal di wàcc oto bi bàyyee ma ko. Ci noonu ñu daal di wàcc oto bi, daal di ma koy bàyyee, ma daal di dugg ci oto bi. Bi mu duggee ci oto bi bay départ, ci la ma ko jigéen ki daal di yuuxoo, daal di may wax ni yal na la Yàlla alag àdduna ak alaxira. Ànd ak loolu muy jooy jooy yu metti. Ci noonu bi mu ma waxee loolu, sama yaram daal di xaw a daw tuuti. Ma daal di fàttaliku xadis bi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, di wax ni wattandiku leen ñaanu ku ñu tooñ, donte ni kooku sax ab yéefar la. Ñaan googu de ñaan la goo xam ni dara mënu koo teree nangu. Waaye seytaane daal di may ëpp doole, ma daal di continuer rek daal di dawal oto bi. Ginnaaw bi ma ko dawalee nag, boobu ba léegi day bi ma ñëwee ci laa daal di gaare oto bi fii. Bi ma ko gaaree nag, depuis une semaine boobu ba léegi dama paralysé, sama tànk yi nangootul dox. Ci laa jëlee chaise bi daal di ci toog di ci dox samay soxla. Te it njortu naa ne daal feebar bii ma dal, ñaanuk ndaw soosu moom moo ma teg lii. Daal di ne ko imam, comme nga nag ñàkk naa àdduna day, bëgguma ñàkk àllaaxira, bëgg naa nga dimbali ma ci loo man ba ma mën a gisaat ñooñu, ba mën leen a delloowaat seen alal ji. Ci noonu imaam bi daal ni ko sant Yàlla bu njëkk moom moo ñu war, ginnaaw bi nga xamee ni danga jàdd yoon, danga juum ba tuub ngir delloo ci sa xel, kon sant Yàlla bu baax. Ñaareel bi ci topp mooy seeni boroom sax man xam naa leen, ndax bi liy xewee rek ñoom annoncé woon nañ ko ci journal yi ba ñu am seen adresse ak seeni numéro yëpp incha allah. Mu daal ni ko kon nag imaam, dinaa la jox oto bi nga daal di koy delloo ci ñoom. Boo leen ko joxee nag, maa ngi lay ñaan nga wax soxna si mu jéggal ma te daal di may ñaanal ak wér. Ci noonu imaam bi daal di leen di woo. Bi mu leen woowee di leen xamal ni gis nañu oto bi nga xam ne moom ngeen doon déclaré. Daal di ni ko kii nga xam ne nag moom moo ko sàccoon moo daal di koy andi ba ci man, te moo ngi ñaan ngeen jéggal ko ginnaaw ba mu tuubee lim def ci tuub gu sell lool. Na ngeen ko jéggal bu baax, ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko. Ginnaaw ba mu ko expliqué li nga xam ne moom moo xew lépp ci digganteem ak waa ji. Moo ngi sàkku ci soxna si mu daal di koy ñaanal ak wér. Ginnaaw loolu bi ñu ko ñaanalee loolu, Suñu borom daal di dogal waa ji commencé di dem di dem ba commencé di dox ndànk-ndànk di dem ci jàkka ja, daal di bëri ay tànk lool ci jàkka ji, saa su nekk mu di fa nekk. Ci noonu ci la waa ji demee ba commencé mën a dox normal, saa su nekk rek muy faral di dem ci jàkka ji, xër lool ci jaamu Yàlla, di topp boromam, bàyyi lépp lu mu nekkoon ci lu ñaaw.
Serigne Fallou Fall alxuraan, Serigne Fallou Fall alxuraan nag kooku la Yàlla may lu doy waar ci mbirum asraar. Wallahi maa la ko wax, seeti ko dootoo ko rëccu de. Koo xam ne da nga bëgg ay ñaan, bayra, ubbeeku, wërsëg, ku saytaane jàpp bàyyi cat. Waaye li ci gën a doy waar nag, ah, ku bëgg ay kaaraange wala nag jaarom bi, ay ku takk jaarom bi, wax na la képp ku takk jaarom bi say morom say naawle duñ la masaraw ci àdduna. Bu bëggee listixaar daf koy def, ku bëgg a tukki di ci seetlu ñëwal ci Serigne Fallou Fall alxuraan, borom alxuraan waaye borom secret yu doy waar yi. Téléphone au 78 277 10 10 wala au 78 303 40 25. Adresse Mbacké table Thiabi, bu dee Dakar zone de captage. Ci Serigne Fallou Fall alxuraan, dëgg dëgg mbir mi daal moom la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn soxnaa ngi nii boo xam ni dafa nekkoon ku bëri alal lool, waaye suñu borom dafa dogal mu nekk koo xam ni dafa gaaw a mer lool. Benn bis moom ak benn doomam ñu daal di toog. Bi ñu toogee, doomam ji di fo ba bagage yi mu tegoon ci taabal ji daal di daanu, daal di toj. Ba mu gisee loolu, moom yaayam daal di mer lool. Mu daal di koy mere lool, daal di koy ñaanal Yàlla, daal ni ko yal na Yàlla wàccee doj wu bàyyi ko ci asamaan si dal ci sa bopp bi. Waaye loolee lépp topp meram moo tax mu ñaanal ko doomam ji. Ci noonu boroom këram bi daal di koy xamal ni yow day na nga maytu bu baax a baax a baax yenn ñaan yi, rawatina ci sa doom, ndax sunu boroom dafay tere ñuy ñaan ci suñu alal wala ci suñu njaboot wala sax ñuy ñaan lépp loo xam ni safaan la. Kon sa ñaan gi daal wattandiku ko bu baax a baax, ndax ñaan gi ngay ñaanal say doom daal baaxul ci ñoom. Bi ko boroom këram bi xamalee loolu, moom soxna si xolam daal di tooy lool, mu daal di jooy. Waaye loolu taxut mu dellu ginnaaw ca la mu ñaanoon, ndax da ko fàtte. Waaye suñu borom daal di dogal ba ñu dundaatee ba ay at ci kanam, doomam ji daal di màgg ak mboolem ay rakkam. Waaye suñu borom def moom yaay seen yaay doomam ji la gën a bëgg, ba tax na fu mu masaana jëm rek moom lay faral di àndal lu baree bari. Waaye doomam ji tamit doon ko bëgg am njàng lool, sonnoon ci lool itam. Suñu borom defal ko mu am ci tawféex lool ba jàng ba génnee ci université ba. Ginnaaw loolu mu daal di pare ngir génn uti liggéey. Waaye avant loolu yëpp yaayam ji daal dina ko takkal soxna soo xam ni moom moo ko tànn, mu daal di koy bëggal boppam, ñu daal di leen di maye. Moom nag muy liggéey ci wàllum tabax. Benn bis mu daal di ànd ak way juróomu góor bi di baayam ngir dem xooli benn chantier boo xam ni ñoo ngi ko doon liggéey. Bi mu ànd ak baayam ngir xool chantier bi ba ci kanam tuuti rek, mu daal di rocceeku ci luy baayam yëgul ngir dem xooli beneen côté ci chantier bi. Waaye nag ci mbetteel ñu daal di jékki-jékki dégg xale bi di yuuxu yuuxu gu foor lool. Ndakate maçon yi doon tabax benn mool moom moo daanu dal ci bopp xale bi, mu daal di daanu. Ci noonu ñu daal di koy jël moom xale bi, daal di koy yóbbu hôpital. Bi ñu ko fa yóbboo, mu nekk ci ay situation yu difficile, nekk ci diggante dund ak dee. Ci noonu waajuram daal di jël téléphone am, daal di woo yaayam, di ko yëgal li xew. Bi ko yaayam yëgee, daal di am njàqare lool ak tiis ba mel ni sax ku muuma. Moom itam muy yuuxu ngir am njàqare ak mbetteel ci doomam ji lool. Ci loolu nag moom yaayam ci la xalaatee ni ndakate kat ñaan ga mu ñaanaloon doomam ca ba muy nekk xale, ñaan googa moo nangu, ndax ñaanaloon na ko ni ko yàlla na aw xeer bàyyi ko ci asamaan dal ci sa bopp bi. Kon day mel ni ñaan googu moo mujj nangu. Ci loolu nag ba mu dalee, mu daal di ànd ak mboolem ay rakkam ngir dem xooli doomam ju mag ji sa hôpital ba. Bi mu yeggee, mu daal di gis doomam ak melokaan wi muy amee, situation bii mu nekk. Moom yaayam day jooy, waaye nag daal di toog tàllal loxoom ngir ñaan Yàlla suñu borom. Yow Yàlla suñu borom, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te yërëm ma, te jéggal sama doom ji tamit te yërëm ko. Yow mi nga xam ni yaay jéggalaa kon bi. Man kat xam naa ni ci sababu sama ñaan gu bon nga ma ko ñaanaloon moo waral lii dal sama doom. Maa ngi lay ñaan nga jéggal ma te nga yëkkati sama doom ji fii mu nekk ba mu delluwaat ci ay soxlaam. Ànd ak loolu yépp nag mu ngi jooy jooy yi metti. Mboolem façon ñaan bu mu yaakaar ni bu ko ñaanee rek suñu borom dana ko génne ci situation yi, mu di ko ñaan. Diirub 3 fan dañul sax ci hôpital bi di fanaane julli ak di woor Di ñaan Yàlla suñ borom génnee doomam ci musiba bii mu nekk. Ginnaaw loolu suñ borom daal di defal doomam ji mu daal di am tawféex, daal di wér, waaye taxul sax yaayam ji gëm ni doomam ji wér na. Kon mbokk yi, histoire bii liñ ci mën a jàngee bari na lool, surtout waajur yi. Nañu bàyyi xel ni bu ñu mer mukk bay ñaanal suñu doom yi ñaan boo xam ne safaan la, ndax ñaanu waajur ci doom Yàlla da koy nangu. Waaye nag doom yi tam war na def saa su ne rek muy sàkk ngërëmal waajuram ak ñaanu waajuram, ndax nekk na loo xam ni suñu borom da koy nangu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Gelongal TV, site bu bees bi gaa yi di yefal ngir mu nekk télé. Non, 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 bul ko xeeb, kaay fii ñu yefal.
Serigne Fallou Fall alxuraan, Serigne Fallou Fall alxuraan nag kooku la Yàlla may lu doy waar ci mbirum asraar. Wallahi maa la ko wax, seeti ko dootoo ko rëccu de. Koo xam ne da nga bëgg ay ñaan, bayra, ubbeeku, wërsëg, ku saytaane jàpp ba ay cat. Waaye li ci gën a doy waar nag, ah, ku bëgg ay kaaraange wala nag jaarom bi, ay ku takk jaarom bi, wax na la képp ku takk jaarom bi say morom say naawle duñ la mas raw ci àdduna. Bu bëggee listixaar daf koy def, ku bëgg a tukki di ci seetlu ñëwal ci Serigne Fallou Fall alxuraan, borom alxuraan, waaye borom secret yu doy waar yi. Téléphone au 78 277 10 10 wala au 78 303 40 25. Adresse Mbacké table caabi, bu dee Dakar zone de captage. Cey Serigne Fallou Fall alxuraan, dëgg dëgg mbir mi daal moom la.
Ngir yéen ñi bëgg ay publicité, moo xam ci njaay bi ñuy def wala liggéey bi ñu nekk, service bi ñuy joxe wala ci seen entreprise, woote leen gaaw ci 77 687 85 71. Su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am ay clients yu bari. Kon nag.
Serigne Fallou Fall alxuraan, Serigne Fallou Fall alxuraan nag kooku la Yàlla may lu doy waar ci mbirum asraar. Wallahi maa la ko wax, seeti ko dootoo ko rëccu de. Koo xam ne da nga bëgg ay ñaan, bayra, ubbeeku, wërsëg, ku saytaane jàpp ba ay cat. Waaye li ci gën a doy waar nag, ah, ku bëgg ay kaaraange wala nag jaarom bi, ay ku takk jaarom bi, wax na la képp ku takk jaarom bi say morom say naawle duñ la mas raw ci àdduna. Bu bëggee listixaar daf koy def, ku bëgg a tukki di ci seetlu ñëwal ci Serigne Fallou Fall alxuraan, borom alxuraan, waaye borom secret yu doy waar yi. Téléphone au 78 277 10 10 wala au 78 303 40 25. Adresse Mbacké table caabi, bu dee Dakar zone de captage. Cey Serigne Fallou Fall alxuraan, dëgg dëgg mbir mi daal moom la.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn histoire a ngi nii boo xam ni bu am solo la. Usaama benn waxambaane la bu baax lool, yiw lool. Usaama dem na ba toll ci takk soxna. Ci noonu mu daal di tas dajale xaalis bu bare bari ngir takkee ko soxna. Takk gi dem nag ba jege lool. Usaama nekk ku man social lool, daan dimbali képp ku mu tane, lépp lu ko way soxlaal rek mu dimbalee la ko bu ko mënee. Képp ku mas a ñëw ci moom soxla dara, mu daal di koy xañ boppam, daal di la koy jox. Ànd ak loolu yépp nag, Yàlla di ko yombalal lépp lu mu bëgg rek mu daal di koy am ca na mu ko bëggee. Ba loolu taxoon na bi mu jàppee ni day takk soxna, Yàlla daal di koy yombalal sëy boobu ba lépp lu mu ci bëggoon rek mu daal di koy am. Waaye da doon sàmmoonteeg xaddis bi nga xam ni sang bii di yaa Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, di wax ni képp ku yombalal nit loo xam ne lu jafe la, Yàlla dana la yombalal say mbir àdduna ak àllaaxira. Ci jamono yooyu rek benn baayam daal di koy woo di ko xamal ni sama doom jii de dafa feebar, am ay test yu mu war a def te dafa yittewoo xaalis bu bari, ma bëggoon nga dimbale ko ci boo ko mënee. Ci noonu Usaama daal di xool li mu yor ngir takkee ko sëy bi nga xam ni moom la doon préparé bu yàgg lool. Loolu daal di toll ak lii ko baayam bii di laaj ci xaalis ngir mu jox ko doomam mu def ci test. Waaye Usaama ànd ak loolu lépp amul benn xalaat ci ni bu joxee lii sëy bii du am, du ko mën a fas. Waaye daal dafa daal di jël xaalis bi rek dem daal di ko yéeti baayam boobu ngir doomam jooju mën a def test boobu. Ginnaaw loolu Usaama daal di dem di woo benn magam boo xam ni mu ngi ci benn dëkk di fa jàngale ngir mu dimbali ko ci sëy bi ñu mën koo takk. Waaye mu ngi woo magam ji ba sonn, waaye magam ji wuyu ko benn yoon. Ginnaaw loolu Usaama daal dina envoyé magam ji SMS wala message vocal ngir xamal ko lépp loo xam ni noonu la mbir mi demee, maanaam yëgal ko daal ni situation yi demee, waaye taxul magam ji tontu ko benn yoon. Waaye Usaama dara méttiwu ko, merul benn yoon ci magam ji, yéenewu ko dara lu bon.
Xanaa daal di ko ñaanal rek naan yàlla na ko Yàlla, yàlla na nekk ci jàmm, yàlla nay jàmm. Ci loolu Usaama daal dina dem ci kër ndaw si nga xam ni moom la bëggoon a takk def ko soxnaam, ngir waxtaan ak ay waajuram, ngir buñ ko mënee dimbali daal di aj bisu takk bi ba ay fan yu néew rek ba mu mën a lijjantiwaat ba mën a jekk. Ànd ak loolu itam mu ngi wax ni bépp décision boo xam ne jël ngeen ko rek ak lu mën di doon rek, man dinaa ci d'accord ak yéen. Ginnaaw bi Osama décidé ni day dem ci parent soxna si, ci jamono boobu rek avant muy dem ci la am mbetteel lool, maanaam benn surprise daal di koy dikkal. Benn xaritam boo xam ni bu yàggoon la lool, ñu daan ànd ñoom ñaar. Ginnaaw ba mu tukkee woon doon liggéey, ci la ñëwee, mu daal ci la ko gisee, daal di koy jox xaalis bu baree bare bari, bu ëpp sax ba mu préparé woon ngir takk ci soxna. Xaritam bi di ko xamal ni lii dey du dara, dama lay delloo njukkal rek, dama lay sargal, ndax maa ngi fàttaliku bi may jàng nekk université, man ak yow yaa ma daan dimbali ci lu baree baree bari. Usaama daal di sant Yàlla sunu borom, daal di sant xaritam bi itam, gërëm ko lool ci lii mu ko dikkee. Ginnaaw loolu xaritam bii di ko xamal ni te it ma wax la, am na beneen surprise boo xam ni dinaa la ko wax. Sama directeur bi nga xam ni moom laay liggéeyal, bi nga xam ni moom suñu entreprise bi, dafa wax ni daf la bëgg a jël ngay liggéey ci entreprise ba, ndax sa mbaax ak sa jikko yu rafet ak am nañ ci yow yaakaar lool. Loolu dey moo waxoon na ni dinaa la ko wax. Ginnaaw loolu Usaama ak xaritam bi daal dinañ dem ci entreprise ba ngir liggéey bii mu ko waxoon mu daal di commencé. Moom Usaama, ginnaaw bi mu ñëwee ci entreprise bi, li ci gën a yéeme mooy mboolem collègue am yi nga xam ne ñoom lay bokkal liggéey bi. Bi ñu xamee ni Usaama dafa bëgg takk soxna, ci la ñu dajale xaalis bu baree bare bari daal di ko koy jébbal ngir mu waajalee ci takkam boobu. Ci noonu Usaama dellu di sant boroomam, di wax ni sunu borom dey du sànk jëfi woy rafetal ñi, te képp ku def lu baax rek mu fay la lu baax. Te it képp ku ragal Yàlla, Yàlla sunu borom dana la defal lépp loo dugg rek mu defal la bunt boo ca génnee, te dana la wërsëgale, dana la jox lu kawe sa njort lool.
Serigne Fallou Fall alxuraan, Serigne Fallou Fall alxuraan nag kooku la Yàlla may lu doy waar ci mbirum asraar. Wallahi maa la ko wax, seeti ko dootoo ko rëccu de. Koo xam ne da nga bëgg ay ñaan, bayra, ubbeeku, wërsëg, ku saytaane jàpp ba ay cat. Waaye li ci gën a doy waar nag, ku bëgg ay kaaraange wala nag jaarom bi, ay ku takk jaarom bi, wax na la képp ku takk jaarom bi say morom say naawle duñ la mas raw ci àdduna. Bu bëggee listixaar daf koy def, ku bëgg a tukki di ci seetlu ñëwal ci Serigne Fallou Fall alxuraan, borom alxuraan waaye borom secret yu doy waar yi. Téléphone au 78 277 10 10 wala au 78 303 40 25. Adresse Mbacké table Thiabi, bu dee Dakar zone de captage. Cey Serigne Fallou Fall alxuraan, dëgg dëgg mbir mi daal moom la. Serigne Fallou Fall alxuraan, Serigne Fallou Fall alxuraan nag kooku la Yàlla may lu doy waar ci mbirum asraar. Wallahi maa la ko wax, seeti ko dootoo ko rëccu de. Koo xam ne da nga bëgg ay ñaan, bayra, ubbeeku, wërsëg, ku saytaane jàpp ba ay cat. Waaye li ci gën a doy waar nag, ku bëgg ay kaaraange wala nag jaarom bi, ay ku takk jaarom bi, wax na la képp ku takk jaarom bi say morom say naawle duñ la mas raw ci àdduna. Bu bëggee listixaar daf koy def, ku bëgg a tukki di ci seetlu ñëwal ci Serigne Fallou Fall alxuraan, borom alxuraan waaye borom secret yu doy waar yi. Téléphone au 78 277 10 10 wala au 78 303 40 25. Adresse Mbacké table Thiabi, bu dee Dakar zone de captage. Cey Serigne Fallou Fall alxuraan, dëgg dëgg mbir mi daal moom la.
Télévision. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ci benn soxna la boo xam ni boroom këram dafa génn àdduna, bàyyi ko fi mu néew doole lool, waaye nag muy liggéey di jaay ay fruits di ci fayal doomam ji muy jàng. Doomam ji di jàng ba Yàlla dogal mu génnee ci université boo xam ni wàllu médecine la ñuy jàngale. Yàlla dogal itam mu am boroom kër, mu nekk ci benn hôpital di fa liggéeyee, waaye hôpital bi nag dafa jege kër yaayam, maanaam hôpital bi ci wetu kër yaayam la nekk. Waaye moom ndaw si daan na bàyyi xel lool sonn gi nga xam ni yaayam sonn na ko ci moom ba daan ko fayal muy jàng. Mu bëgg yaayam lool di nekk ci jàmm, waaye nag Yenn saay ay kàddu yu ñagas dox ci diggam ak yaayam. Léeg-léeg daal moog yaayam ñuy faral di jokkalante ay kàddu yu ñagas ngir rek ni yaayam moom daa mel ni daal ku xaw a texet. Dëkkandoom bu ñëw rek dal ni ko sama doom ji dafa feebar, wala moom mu feebar rek, mu ne ko yóbbu ko ci sama hôpitalu doom ji. Boo demee nee ko man maa la yebal, bu mu la laaj dara. Bu nekkee it koo xam ni dafa am ordonnance boo xam ne mënu koo fay, mu yebal ko ci ni ko demal ci sama hôpitalu doom ji. Benn bis benn màgget mu jigéen daal di ñëw ci hôpital bi ànd ak doomam bu góor. Ndaw si daal di seetlu lool ni xale bu góor bi toppatoo yaayam, di ko jox mu naan ak di ko defaraatal musóoram gi, di ko téye bu baax. Ndaw si daal di laaj xale bu góor bi ni ko kii ndax mooy sa yaay? Xale bu góor bi ni ko waaw. Ban feebar moo ko dal? Xale bu góor bi ni ko moom daal feebaru xel moo ko dal. Ci noonee rek mère bi daal di wax doomam ji góor ji daal ni ko ndax bu ñu demee di nga ma jëndal banaana? Xale bu góor bi daal ni ko waaw yaay. Mère bi daal di kontaan lool. Bi mère bi reetaanee rek doomam ji góor ji daal di kontaan moom itam, daal di bég lool moom it reetaan. Ndaw si di laaj waa ji ni ko lan moo tax nga bég bay reetaan? Waa ji ni ko bég gii sama yaay bég bay reetaan, loolu moo tax ma bég. Ni ko man sama yaay mbégteem rek mooy sama mbégte, saa yu bégee rek man damay bég. Médecin bi di wax waa ji ba tey ni ko sa yaay ji lii ko dal nii kañ la ko dal? Waa ji ni ko man daal depuis ba mu juddoo ba léegi daal la ko feebar bi daal. Daal ni ko moom daal ba mu ma ëmbee rek si la jëlee woon feebaru xelam bii. Ci la ko jëkkëram ji tamit fase woon te moo nekkoon sama baay. Léegi man bi ma juddoo nag ba xàmmee ci laa commencé may toppatoo sama yaay, maa koy defal lépp. Ndaw si daal ni ko léegi sax lan moo tax utaloo ko mbindaan ak moom ni mu màggetee nii? Mu ni ko sama yaay daal moom dafa nekk koo xam ni du jàmmat kenn dara, amul benn problème. Te it damay bañ di ko jëlal mbindaan, mbindaan mi di ko sonal. Te it mën na koo def loo xam ni du ko neex, te bu boobaa man duma ko yëg ndax duma ko wax. Te moom feebar bi ko dal dafa nekk feebaru suukar, maanaam moom daal dafa jabeet. Lii rekk daal moom laay bañ, moo tax ma di ko toppatool sama bopp. Ba tey ndaw si di laaj waa ji ni ko xanaa amoo ay rakk yu jigéen? Waa ji daal ni ko déedéet, awma benn rakk bu jigéen, ndax bi ko feebaru xel bi dalee rek ci la ko boroom këram ba fase, te moo nekkoon sama baay. Moom sax dafa mujj génn àdduna. Ni ko man dey lu ma am sama yaay ji moo ko gënal, moom laa gën a fonk ci lu ma mën di am, ba ci sama doom yu ndaw yi nga xam ni maa leen jural sama bopp sax, sama yaay ji laa gën a fonk ci ñoom. Ndaw si daal di mujj yéemu lool, lool daal di koy jaaxal lool. Ndaw si daal di leen bindal ordonnance yi ba pare ñu daal di dem. Bi ñu demee nag mu daal di woo secrétaire am bi daal ni ko waxal ma malade yi nekk ci bitti ni leen ñu may ma damaa jàpp ba ci kanam, ndax daal xolam daa fees lool. Mu daal di tëju ci biroom di xalaat, di jooy jooy metti. Muy xalaat waajee ni mu sonnee ci yaayam, maanaam coono bi muy daj ci yaayam lool ak yaayam ni mu sonnee di daj ci moom ay coono yu méttee métti, ak moom mii nga xam ni yaayam Yàlla dimbali na ko mu am lu mën a liggéey, di jaay ay fruits, di ko fayal am njàngam, jàppale ko ba mu agsi fii mu agsi. Mu yërëm waa ji lool ci jafe-jafe yi yaayam nekkee nii, te waa ji muñ ko ànd ak moom di ko supporter. Rawatina moom mii nag nga xam ni yaayam moom dara jotu ko, te mu góorgóorlu ba fayal ko am njàngam ba tey jii nii mu am liggéey, nga xam ni deful dara lu dul ni ku néew doole bu ñëwee ci moom mu yabal ko ngir mu dimbali ko kese. Képp ku ñëw si moom bëgg a faju te amoo loo fajoo, wala nga am ordonnance yoo xam ni mënoo koo jënd, mu yabal ko ci moom ngir mu jàppale ko. Loolu rek ni sama yaay lii rek lay sàkku ci man, waaye man saa su ne maa ngi ciy xuloo ak moom di ko ñaxtu. Loolu nag daal di koy metti lool. Ba mu ñibbee nag mu tàmbali di yeddi boppam ci ni naka nga mën a amee yaay ju mel nii ak ni mu ma dimbalee, di ma jàngal lu baax, di ma jàngal ngir may def te Yàlla tax, di jàppale néegu doole ji. Ba tey muy fàttaliku xaddis bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko waxoon ni ngërëmal Yàlla day mu ngi ci ngërëmal ñaari waayjur, waaye merum Yàlla itam mu ngi ci bu la sa ñaari waayjur meree. Loolu nag gën koo soññi saa yu demee ca kër ga di sàkku ngërëmal waajuram, continuer di def lu baax ak di dimbali képp koo xam ni dafa néew doole comme ni ko waajuram bëggee woon, di dimbali ñi feebar te amuñu fu ñu fajoo. Kon mbokk yi, nañu topp suñu ndigalal ñaari waajur te bàyyi seen ay tere. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Serigne Fallou Fall alxuraan, Serigne Fallou Fall alxuraan nag kooku la Yàlla may lu doy waar ci mbirum asraar. Wallahi maa la ko wax, seeti ko dootoo ko rëccu de. Koo xam ne da nga bëgg ay ñaan, bayra, ubbeeku, wërsëg, ku saytaane jàpp ba ay cat. Waaye li ci gën a doy waar nag, ku bëgg ay kaaraange wala nag jaarom bi, ay ku takk jaarom bi, wax na la képp ku takk jaarom bi say morom say naawle duñ la mas raw ci àdduna. Bu bëggee listixaar daf koy def, ku bëgg a tukki di ci seetlu ñëwal ci Serigne Fallou Fall alxuraan, borom alxuraan waaye borom secret yu doy waar yi. Téléphone au 78 277 10 10 wala au 78 303 40 25. Adresse Mbacké table Thiabi, bu dee Dakar zone de captage. Ci Serigne Fallou Fall alxuraan, dëgg dëgg mbir mi daal moom la.
Moodu benn étudiant la woon boo xam ni mu ngi nekkoon ci di jàng li nga xam si ni moom moo jëm ci wàllum yoon. Waaye nag boobu fekk na muy door a takk soxna. Benn bis dafa liggéey ba wàcc, bi mu ñibbee këram daal di fekk soxnaam daal di toog ak benn waay boo xam ni xamu ko. Ci noonu waa ji bi mu ko gisee daal di tiit, di ko xamal ni giñal ko ci Yàlla ni ko moom mii day sa soxna si moom moo ma fi invité, waaye waxuma woon ne am na boroom kër. Waaye ci loolu Moodu daal di xool waa ji daal di am lu ko naqari lool, waaye mu daal di koy muñ rek daal di ci seet Yàlla. Ci noonu moo koy xamal ni waaye mën ngaa génn sama kër, Yàlla na la Yàlla suturaal. Yàlla doy na ma te ci moom rek laa wéer samay mbir. Ci noonu waa ji bi muy génn ci la xoolee Moodu daal di koy xaw a xool xoolub ku koy ñaawal. Ci noonu ndax Moodu dafa mujjee fase soxnaam si delloo ko ay mbokkam, te saa su ne muy wax ni Yàlla doy na ma wéeruwaay te moom rek laa wéer samay mbir. Waaye waa ji nag moom lii Moodu di wax moo ko def ay ree ba tax na mu koy xool di ko ree. Ginnaaw loolu, ginnaaw ay at bi nga xamee ni loolu yëpp daal dina xew ci diggante Moodu ak soxnaam ak waa ji mu ko betteel, ginnaaw ay at ci la suñ borom dogalee Moodu ànd ak baax gu mu baax, suñ borom daal di koy dogal mu am soxna su baax lool, yiw lool itam. Ginnaaw bi Moodu ñu daal di koy nommé, mu daal di nekk benn juge bu mag ci fa muy liggéeyee. Waaye ànd ak diir boobu yëpp Moodu saa su nekk rek image bi nga xam ni mooy waaja ba muy génn ci kër ga, xool ba mu ko xooloon daal di koy muuñ mel ni ku koy ñaawal, saa su ne image boobu day dellusiwaat ci boppam, ba tax na muy ñaan Yàlla ngir image boobu jóge ci am xelam. Benn bis Moodu bi mu xëysee di liggéey, ñu indil ko ay dossiers yoo xam ni dossier crime la, maanaam ay dossiers yoo xam ne dañoo am ñu ñu rey. Ci noonu ci la li nga xam ni moom la faral daan ëpp lu muy wax mooy Yàlla doy na ma wéeru te ci moom rek laay wéer sama ay mbir daal di feeñee. Li tax wax jooju amoon ci moom njariñ moom moo di dossier yi ñu ko indiloon nga xam ni dafa am ko rey, bi mu ko xoolee ndekete waa ja nga xam ni moom la bettoon ak soxnaam moom moo nekk ci dossier yooyu, moom moo am ku mu rey. Ndax bi mu ñëwee moom Moodu daal di gis waa ji, fekk waa ji nekk ci ay situation yoo xam ni dañ koo monote, yeew ñaari loxo yi daal di koy téye ba mënul dara. Ci noonu Moodu daal di dem ci waa ji daal di koy laaj ni ko lan moo la fi indi, lan mooy sa problème, lan nga def. Waa ji di ko xamal ni man de li tax mu ñëw fii moom moo di dafa ma bett sama soxna ak benn góor, ci laa ko reyee. Ci noonu Moodu di ko xamal ni waaw, lan moo tax bàyyi woo ko daal di koy jéggal, daal di ne ko Yàlla na la Yàlla suturaal. Waa ji di ko xamal ni ko ndax yow loolu bu doon yow la di nga ko def? Moodu di ko xamal ni waaw waaw, bu doon man la kay moo wax ko loolu ba pare xamal ko ni ko Yàlla doy na mu wéeruwaay te ci moom rek laa wéer sama ay mbir yépp. Ci loolu waa ji commencé di fàttaliku di ko xamal ni man de wax ji dafa mel ni masoon naa ko dégg. Moodu di ko xamal ni waaw kay masoon nga ko dégg, ndax boo fàttalikoo 20 ans ci ginnaaw masoon nga séq ak boroom kër boo xam ni ku ragal Yàlla la, ku gëmoon Yàlla la. Mu ne ko waaw, ndax boo fàttalikoo 20 at ci ginnaaw masoon nga séq ak soxna soo xam ni soxna jàmbur la, kooku nag boroom këram dafa nekkoon ku ragal Yàlla, ku gëm Yàlla lool. Waaye yaa ngi fàttaliku ba mu la fa fekkee day daf ne la Yàlla na la Yàlla sutural, dal di lay xamal ni bàyyi naa sama mbir ci loxoy sunu boroom, moom rek doy na ma wéeruwaay. Te boobu de ba mu lay wax loolu xol baa ngi bax ak naqar ak mettit, waaye mu booleeg lu ko neex ak lu ko naqari gëm Yàlla dal di lay sutural. Yaa ngi fàttaliku ba mu lay wax loolu de yaa ngi ko jàppe woon ku dof, ku wérul, koo xam ni ku waye di la. Ànd ak loolu sax yaa ngi ko doon ñaawal di ko reetaan. Te pourtant ginnaaw loolu suñu boroom may na la diir bu gudd ba léegi yaa ngi dund, waaye taxul nga dellu ginnaaw benn yoon ci jëf ju ñaaw ju bon ji nga dëkke woon, danga cee xuus rek ba lii lépp daal di la ciy dal. Te pourtant de mënoo ngaa tuub dellu ci sa boroom te xam ni ku bëri yërmande la, saa yoo ko jéggaloo rek Mu jégal la te nga bañ caa delluwaat, waaye nga topp sa bànneexu bakkan, topp àdduna ak ñàkk gi mu ñàkk solo ba tax na nga agsi fii. Te bisub tey bii de xañ na danga ko bàyyiwul woon xel, waaye xamoon nga ni ci la nga dëkkee faaw da nga agsi fii tey. Waaye nag bàyyi la xel ni fii ñu toll nag moom àtte bi Yàlla rek laay mën a teg ci sa kaw. Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di jéggaluwaat bu baax a baax ci gëj gi ñu gëj a dugal vidéo. Ndeysaan, xam nga léeg-léeg rek mbir yi daf lay tënk ba nga xam ni daanaka dana doy waar. Waaye tey nag ñu indi leen benn histoire boo xam ni bu mat a bàyyi xel la, bu am solo lool. Mbokk yi, benn imaam a ngi nii boo xam ni da doon xutba ci jullig aljuma. Ci biir xutba bi imaam bi mu ngi doon moo ngi ci doon waxtaanee ñi nga xam ne dañuy faral di tooñ, nan lañuy mujjee, lan mooy seenu mujj. Ci noonu ci bi muy xutba ci la bàyyee xel benn handicapé boo xam ne mu ngi toog ci seesam di jooy jooy metti ci li imaam bi di xutba. Bi imaam bi pare nag daal di dem ba ci moom, handicapé bi di ko xamal ni dama bëggoon ñu ànd suñu kër, ma am lu ma la expliquer. Bi handicapé bi ànd ak imaam bi ñu ànd di dox, bi ñu dox ba ci wetu kër handicapé bi ci la duggee ak moom ci benn magasin boo xam ni ñoo ngi fa fekk benn oto boo xam ne dañ kaa muur, ci la ko waa ji daal di muuree. Ci noonu handicapé bi di xamal imaam bi ni ko oto bii ngay gis de maa ngi ko fi gaare depuis 3 weer ak ay fan. Oto bii nag maa ngi ko jëlee woon ci benn waay. Benn bis dama arrêté benn oto, bi ma ko arrêté ci laa fekk ci biir benn xale bu góor mu di ko dawal ànd ak soxnaam, soxna si fekk na dafa tollan diggante. Ci noonu ci laa génnee pistolet daal di leen di arrêté, daal ni leen wàcc leen wala ma daal di leen rey. Bi ma leen agressé nag ñu daal di wàcc oto bi bàyyee ma ko. Ci noonu ñu daal di wàcc oto bi daal di ma koy bàyyee, ma daal di dugg ci oto bi. Bi mu duggee ci oto bi bay départ ci la ma ko jigéen ki daal di yuuxoo, daal di may wax ni yal na la Yàlla alag àdduna ak alaxira. Ànd ak loolu muy jooy jooy yu metti. Ci noonu bi mu ma waxee loolu sama yaram daal di xaw a daw tuuti, ma daal di fàttaliku xadis bi nga xam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ko, di wax ni wattandiku leen ñaanu ku ñu tooñ, donte ni kooku sax ab yéefar la, ñaan googu de ñaan la goo xam ni dara mënu koo teree nangu. Waaye seytaane daal di may ëpp doole, ma daal di continuer rek daal di dawal oto bi. Ginnaaw bi ma ko dawalee nag boobu ba léegi day bi ma ñëwee ci laa daal di gaare oto bi fii. Bi ma ko gaaree nag depuis une semaine boobu ba léegi dama paralysé, sama tànk yi nangootul dox. Ci laa jëlee siis bi daal di ci toog di ci dox samay soxla. Te it njortu naa ne daal feebar bii ma dal ñaanuk ndaw soosu moom moo ma teg lii. Daal di ne ko imam, comme nga nag ñàkk naa àdduna day, bëgguma ñàkk àllaaxira, bëgg naa nga dimbali ma ci loo man ba ma mën a gisaat ñooñu, ba mën leen a delloowaat seen alal ji. Ci noonu imaam bi daal ni ko sant Yàlla bu njëkk moom moo ñu war, ginnaaw bi nga xamee ni danga jàdd yoon, danga juum ba tuub ngir delloo ci sa xel, kon sant Yàlla bu baax. Ñaareel bi ci topp mooy seeni boroom sax man xam naa leen, ndax bi liy xewee rek ñoom annoncé woon nañ ko ci journal yi ba ñu am seen adresse ak seeni numéro yëpp incha allah. Mu daal ni ko kon nag imaam dinaa la jox oto bi nga daal di koy delloo ci ñoom, boo leen ko joxee nag maa ngi lay ñaan nga wax soxna si mu jéggal ma te daal di may ñaanal ak wér. Ci noonu imaam bi daal di leen di woo, bi mu leen woowee di leen xamal ni gis nañu oto bi nga xam ne moom ngeen doon déclaré, daal di ni ko kii nga xam ne nag moom moo ko sàccoon moo daal di koy andi ba ci man, te moo ngi ñaan ngeen jéggal ko ginnaaw ba mu tuubee lim def ci tuub gu sell lool. Na ngeen ko jéggal bu baax, ñaanal ko Yàlla mu jéggal ko. Ginnaaw ba mu ko expliqué li nga xam ne moom moo xew lépp ci digganteem ak waa ji. Moo ngi sàkku ci soxna si mu daal di koy ñaanal ak wér. Ginnaaw loolu bi ñu ko ñaanalee loolu, suñu borom daal di dogal waa ji commencé di dem di dem ba commencé di dox ndànk-ndànk di dem ci jàkka ja, daal di bëri ay tànk lool ci jàkka ji, saa su nekk mu di fa nekk.
Ci noonu ci la waa ji demee ba commencé mën a dox normal. Saa su nekk rek muy defaral di dem ci jàkk ji, xër lool ci jaamu Yàlla, di topp boromam, bàyyi lépp lu mu nekkoon ci lu ñaaw.